Ousmane Mboup. Aywa, jëwriñ, ñoo ngi siyaare waat tey santaat tey gërëm bàyyi Serigne Saliou si Ousmane Mboup. Asalaamaaleykum sëñ Murid, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Afia Thioban, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Touba TV gépp. Di ziyaare yi kii ñu bokkal plateau bi, suñu rakk ji ak suñu jëwriñ yi ñu àndal. Di sëriñ Cheikh Maam Thierno Mbeng, di cheikhu sëñ Aline Konté.
Ndeysaan.
Sëñ Ismaïla Diouf seexal ko.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ko, dégg nañ ko, ñoo ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko tawféex. Di ziyaare amateurs yi ñuy seetaan yëpp, fépp fu nit nekk ci diaspora bi, ci Sénégal fépp, ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di ñaan émission bi yàlla nañ ci am lu dëppoo ngërëmul Serigne Touba.
Amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ, santaan nañ bu baax ci nuyoo bi. Xanaa di santaat bu baax rek, di ñaan suñu borom dolli sutura ak tawfeex, tey jégalu nag bu baax a baax a baax. Gannaaw sëriñ Modou Mouride Mbaye moomu, aywa sëriñ Ibrahima Gueye, salaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Papa bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di siyaare sunu mag ju baax ji ñu bokkal plateau bi, sëñ Modou. Maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaare sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam moom la ñu àndal ñëw fii, ak seex bu tedd bi nga xam ne moom nga àndal, sëñ Modou.
Ndeysaan.
Di siyaare mboolem waa télé bi, di siyaare sama waajur yi nga xamante ne bi moom laa bàyyi Touba. Ak sama soppe ak sama dëkkandoo ak sama sëriñ sama jàngal alxuraan. Ak sama sëriñ yi nga xam ne moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Maa ngi siyaar ñëpp ak soppe yi ci Ndakaaru yëpp.
Àllaaxira, ah kay, mooy kan?
Waaw, mooy sëñ Abdou Lahad Sylla. Moom sëñ Cheikh Sylla, moom sëñ Madiba Sylla.
Moom sëñ Madiba Sylla. Tubaarkàlla, doo da ci baax, da ci baax lool, tubaarkàlla. Kon bég nañ lool, di santaat tey gërëm ci mbokk yooyu. Kon nag yaakaar naa dañuy daal di tàmbali tuuti xasida yi rek, ndax njëkkanteeg waxtu wi ci kanam danañ laaj tuuti, ndax mun cee ñàkk, waaye nag nuñ ko gën a mën a mëdde rek da ci daal di baax, tubaarkàlla. Kon dañuy santaat gërëmaat bu baax a baax. Kon sëñ Modou, gannaaw bi ñu la sante gërëmaat la, fas yéene ànd ak yow nag, tubaarkàlla, di jégalu nag mbokk yi, di jégalu nag bu baax a baax ci dib gi. Sëñ Modou, lan ngeen ñu indil tey ci xasida yi ci ab tënk, incha allahu rabbi, ñu barkeeloo ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. وعن سرار الخلق والرسايا والجن والشيطان والبلايا. وعن سرار الخلق والرسايا والجن والشيطان والبلايا. وأميرني بتخا والنور والسود والوراء في دوري. وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وتي شربها وأكلها، واجعل أريمنا أريما آمنا، وكن بنفسي كفيلا دامنا، ويوم لها خير من الجهات الست وفيها عن الآفات. ونيني سيطان يا جليلا ومسكني وكل ما لا يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق مها بالقهر. نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد. وكذا دنياي مع أخرايا ففيما أنصرف الرسايا. واصرف عذاب النار عن جملة من بيتلخ من أبناء سمن وجملة الإخوان من أقاربي في التن أو في دين ولا جانب. فليكن إسنا ودهبا يا سماد تولني ولا تكلني لأحد. وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليهب حسن الختام عندك ولتصرف الصلاة لصحابة عن آله وهب لي الإجابة. Addi Sëriñ Tuuba.
Yàlla, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Modou. Ni nga duggee dafa ne yaram, wax dëgg Yàlla am na solo lool, macha Allah. Kan ngay roy ñaare ci am njàng?
Waaw, air bii ma yëkkati nag, sëñ Moustapha Seck bu Thiès moo koy faral di jàng.
Ndeysaan, bu baax.
Macha Allah, waaw. Nit ku baax, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, muy sama xarit di sama
Matlabul Fawzayni bi comme macha Allah ko jàng, macha Allah.
Matlabul Fawzayni, waaw. Nga xam ni ku ne xam na ni jaloore yi Matlabul Fawzayni, boo ko tuddee rek xel yëpp dem ci Sëriñ Touba. Waaw, loolu daal lañ ci mën a wax.
Barakallah. Am njàng foo ko dooree?
Waaw, am njàng nag maa ngi ko dooree ci daara ja daanaka. Waaw, fii ma dëkk ci Ngaay.
Ngaay.
Dëkk bu ñuy wax Gàtteñ.
Gàtteñ, waaw.
Ngaay. Naa ni Modou Galas
Mbaye ay kuurik joor ak kuurik gàtteñ ak kuur yooyu nam.
Waaw, man foofu laa dëkk, fa laa cosaanoo, fa laa cosaanoo jàng alxuraan. Foofu laa tàmbalee daal di jàng bi may nekk ndaw ba léegi.
Ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah. Am na ñu lay tette ci njàng mi fi mu ne nii, di la ci jàppale ci fànn yëpp daal?
Waaw, bëri na ñu ma ciy jàppale lool, macha Allah. Ku ci mel ni kii toog rek muy Cheikh Maam Thierno Mbeng mi nga xam ni day bàyyi lépp, yor daamaram, fu mu bëgg a dem ci àdduna, mu ni ma oto baa ngi nii, kaay ma yóbbu la, ndax liggéeyal Serigne Touba laa ko defee. Waaye suñu ménagère bi nga xam ne dañuy taxaw moom itam, muy Alaaji Serigne Tawaloo, nga xam ne Yàlla da koo xiir ci man moom itam, nga xam ni lépp lu ma bëgg ci àdduna bu ko mënee rek dina ko def. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni dañuy jàppale ci xasida yi fu ne ci àdduna bi.
Du neex a lim.
Fu ne.
Du neex a lim. Am na ñu tam ñu lay bàyyi xel bitim réew, ndax defe naa demoon nga fi mel ni Côte d'Ivoire.
Waaw, fan yi, waaw. Fan yi laa ñëw ci 22 bi.
Kon fa nga quarantaine am?
Waaw, fa lañ ñu confiné woon.
Ndeysaan.
Waaye nag sant nañ Sëñ Tuubaa bu baax, ndax am murit moom fu mu nekk moom faaw muy dund murit gi.
Man de confinement moom Sénégal rek ma ci doyoon, waaye ñag yi daal moom buñ la ñagee foofu day.
Xam nga foofu moom ñoom ay murit a fa ne.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla dañoo bëgg sénégalais.
Macha Allah.
Les sénégalais boo dee dox sax seen biir dañuy kontaan lool.
Ndeysaan.
Bëgg la di la côtoyer ngir bëgg di wax ak yow ak Sëriñ Tuubaa rek a ko moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Barakallah, barakallah. Dinaa ci dikkaat léegi, dinaa ci dikkaat léegi, incha Allah. Ñu bëggaat lool tubaarkàlla ci jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dalaloon léegi, macha Allah, mu ubbi ci xasida yi.